Micro bi. Gars yi, pare leen seen réglage yi waay. S'il vous plaît. Gars yi, noppi leen s'il vous plaît waaye ñu mën a liggéey ci calme ak sérénité. Nuyu naa ñëpp, journalistes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di wax ni on vous a laissé tout le temps pour ngeen def seen ay réglages. Liñ leen di ñaan mooy dispositif bi ngeen teg, dinañ ko respecté ni ngeen ko tegee. Kuy wax day ñëw fii janook micro yi, dinañ jóg jox ko mu wax. Yooyu ku tardé son ak image nga seet sa benn. Nuyu naa leen bu baax, sant leen, gërëm leen, di leen nuyu ci turu président Macky Sall pour la République, di leen gërëm ci wuy si bi ngeen ñu wuy si. Parce que ñaari guddi yi seen ñaari collègue, kenn ki di Maïmouna Ndour Faye bu 7TV, ki di Babacar Fall ak quelques techniciens yu nekk foofu. Ah, alkaati yi ñëw nañu jël si leen, ñu ñaawlu trop ni nu ko defee, parce que république ak démocratie, état de droit moo ne nit booy dem ci këram di ko jëli te yoon soxla ko, war ngaa yor mandat. Ñu jël si leen te yoruñu mandat. Loolu dañ koy ñaawlu parce que dëpp ak li nga xam ni moom lañu xam ci république. Waxatuma nag ni ñu jàppe ñun ni dañu salfaañe li nga xam ni mooy liberté de néewalee doole wala ñu tere ko liggéey am, te ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo war a ànd sauver démocratie Sénégal, nangu seen kilifteef. Ñoom li leen war mooy ñu nangu àq ak yelleefu aux journalistes qui ont été arrêtés apparemment bàyyi woowaat la. Ñun xam nañu ko, suñu rakk Pape Malick Ndour woo nañ ko, bàyyi ko, woowaat ko, bàyyi ko. Tey jii dégg nañu beneen chroniqueur bu Ndoye woolu nañ ko it. Li ñuy yaakaar ñu bàyyi ko mu dellu ci njabootam. Waaye sababu woote yéen lii nga xam ni mooy taxawaay bi nga xam ni dafa woote benn marche pacifique. Marche boobu nag ñu koy amale ci trajet bi ñu wax yooyu nga xam ni moom la ñu duppee suñu sëriñ tudd. Mu nekk marche bu pacifique boo APR demu ci pour ñu xam ko, parce que ñëpp xam nañ ko, xam li mu fi def ci li ngay waxtaanee ci grand place yi, te mu nekk lu la metti ci réew mi. Te moo tax Alliance pour la République woote, parce que bu nu koy lim dina bari li ak liy dox ci réew mi. Bu la neexee nga am ci jàngat, am ci noo ko gisee. République bu région de Dakar ci juróomi département yi ko composé, benn bi. Kon nag kàddu gi ñooñoo ko moom pour wax li tax ñuy woo seeni mbokk. Comme ni ñu ko waxee, lii may def moo koy mooy déclaration bi.
Bi nga xam ni moo leen intéressé, ñu koy joxe mooy ñiy jël kàddu bi. Bu ñu paree nag, ñu jox leen synthèse bi, jox leen ko ci wolof, joxaat leen ko ci nasaraan. Mais conférence bi, nañu jàpp ni ci wolof lay amee. Dinañu jox kàddu gi ki ñuy jëkk jox kàddu yi, département de Pikine. Pape, kàddu gaangoog.
Kàddu gi leer na. Leneen luñ ci toftalaat rek, dañuy yokk rek. Ñooñu fu nekk xeex nañ fa, ñoo leen koy teg. Kon ñu rafetlu bu baax a baax bàyyi bi nga xamante ne bàyyi nañ ko kii di Babacar Fall ak Maïmouna Ndour Faye, di réclamer aussi sans délai ñu bàyyee noonu Ameth Ndoye bi nga xamante ne moom lañ ñu mun koo arrêté na mu gën a gaawee. Kon ci turi département de Pikine lay jëlee kàddu, jaar fi nga xamante ne rek fa la monsieur le ministre jaar. Conférence de presse bi ñoo ngi ko woote ci population bi, taxawaay bi nga xamante ne war nañ koo mën a am ci mobilisation bi nga xamante ne ñoo ngi koy def le 31 ci turi FDR. Man damaa jàpp ne nag li war a mën a tax ki dëkk département de Pikine jóg ne man kat damaa war a doxal sama bopp ba ca marche ba, ma ànd ak ñoom réclamer, dafa am ay firnde yoo xamante ne tey moo ko war a mën a motiver. Biir département de Pikine, public Macky Sall dafa xool ci ay jamono ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a daggal leen salaire, jaarale ko ci bourse de sécurité familiale. Waaye bourse de sécurité familiale du xaalis rek bu leen ak seen sago. Dafa amoon lu taxoon ñu leen koy jox, mu am ay charte. Remarqué di dajeek ay pères de famille yu bari ci biir département de Pikine, mooy bor le président Diomaye mu ngi ko amel ñooñu nga xamante ne dañ leen daggaloon salaire jaarale ko ci bourse familiale, jéggi dayo boo xamante ne def na ko ci biir banlieue bi. Ay xale yu bari yu waroon a dem biir jënd ci ay fourniture, fexe ba puisque loolu dafa bokkoon ci charte yi nga xamante ne moom lañ doon joxe bourse familiale. Waaye yemul ci loolu, am na puisque am na benn bourse familiale bi boo koy jot, da ngay non seulement inscrire sa doom école, waaye nga maintenir. Ren kon am na ñu baree bari ci biir banlieue bi ñoo xamante ne tey inscrire uñ école, ils vont devenir. Lu tax un gouvernement responsable, man jàpp naa ne du taxawaay boobu la war a am. Kon ñooñu nga xamante ne tey père, mère de famille yooyu ak seeni njaboot ci biir département de Pikine, jàpp naa ne war nañoo mën a ñëw ci marche ba am taxaw ñu fay leen seen bor, puisque du ñàkk koo am. Bu fekkoon ne ñàkk koo am la, mën nañ comprendre. Waaye ci jamono jooju nga xamante ne fayuñu bor yooyu, seeni budget présidence ak primature mu ngay yokk. Am di ci def la leen neex. Kon jël ñooñu def ko priorité, ndax xale yi nga xamante ne ñoo ci dépendroon pour dem école. Leneen li nga xamante ne yokk mooy taxawaay bi nga xamante ne bépp père de famille Diomaye ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo topp ci ñoom ñëpp, Bassirou Diomaye Diakhar, Sénégalais yi faluñu la pour chaque jour ngay wut une preuve boo leen war a won ne familial, muy le chômage chronique de notre jeunesse. Garaaw a garaaw ci biir réew mi, puisque jàpp naa ne ñii ba ñu ban discours wala ban vision, ban programme ngeen gis rek ñu jël ko teg ko jagle au même moment.
Au même moment bi nga xamante ne tey ñoom ñoo ngi amuñu benn pexe boo xamante ne tey war nañ koo mën a lal pour ndaw ñi. Au contraire, dàq nañ ñaata nit. Yow ñu fal la pour nga créer ay emploi, nga taxaw nag njëkkee ci perdre ay emploi. Et là, et ça, loolu ndaw yi réew mi yëpp, rawatina nag.